Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, sang-sang yi, duñ def lu dul sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Waaye di am mbégte ak contentement saa su ne di Pello ak yéen ci émission bu mag bi nga xam ne mooy Pello. Mbokk internet yi nga xam te ne xaaruñu lu dul dimanche, wax dëgg neex Yàlla, di leen wax ne boole ñu nammee rek ñun ñoo leen raw. Waaw, ku ne xam ne ne Pello semaine bi passé amul ndax match bi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla mu amoon entre ki nga xam ne mooy Modou Lo ak Siteu. Siteu la, waaw, Siteu. Looloo taxoon wax dëgg neex Yàlla ñu ne xaar ñu may leen ko ñu ànd nag yéen ci match bële. Waaye tey moom dañoo ñëwaat ci plateau bu am solo bi. Waaye laataa loolu du ma def lu dul jox Mbodja mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla dootuñu ko présenté niveau national et international. Mbodja Mbaye, sama naataango bu ñaawul bi nga xam ne tous les dimanches moom laay jàkkaar loolu. Mbodja, dina bàyyi ak waa àddina.
Namm naa la sama rakk ji, namm naa tey nag da nga belli moom non. Kër Massar nag baax na ci yow, del ñëw Kër Massar nag.
Maa du yàq loolu. Mbodja sonal nga wax.
Jooma ñëwal Kër Massar nag tamit.
Loolu lay def.
Ah targalla, maa ngi lay ziar baax sama rakk ji, namoon naa la 2 semaines mu ngi nii.
Macha Allah.
Gisantewuñu woon mais dara teewuñu woon nag. Lu dul émission bi lañ gën a bàyyi sax mu gën a def buzz moom Barta sax.
Maa la ko
sama càmmeñ li sama Barta sax sama càmmeñ la.
Bart nag daa war a def dara, xam nga loolu. Bart mi li ko bàkk.
Xam nga léegi lu ma gars yi di wër di woowee su may dugg.
Mbodja Bart.
Bart.
Lu leer.
Boo ca Bart boo ca Bart ma fas sama kanam.
Mooy nañu fuutal tur de. Yaa ngi koy fooye waaye.
Mooy sama tiit yow dem ci supp garage fi ma jëlee taxi. Mbodja Bart Mbodja Bart.
Daa
maay jigéenam fii nag ci Sénégal.
Mbodja, man nee naa Bartaza daa war a ñëw jàkkaarloog yow.
Dama war.
Mbodja, maa yëg nga ne Bartaza bi yëngal na àddina. Man moom mënatuma jàll fen ndax Bartaza fa ñoo ñu ne ma yow yaay dugal Mbodja Mbaye, Mbodja Bartaza bi.
Ah si, dëgg rek la liñ fi développé. Lu tax ñu jël pee daal mooy dëgg dëgg yu wér péng. Maa ngi lay ziar baax a baax sama rakk ji, di la nuyu bu baax. Du nuyu nag képp koo xam yaa ngi topp émission bi nga xamante ni mooy Pello fii seen Teranga TV, nga xamante maa ngi ànd ak sama rakk ji, macha Allah, borom Yoof, borom Kër Massar. Mi ngo maa ngi ko bëgg andi Kër Massar mais borom dafa bañ, borom Wakaam. Maa ngi ko nuyu bu baax. Du nuyu nag waa Kër Massar yëpp, rawatina sama jeeg boobu Adama Mbaye, jeeg jàmm ak njariñ, madame Mbaye, am na sama jàmm, am na sama njariñ, maa ngi koy ziar baax jooma. Du nuyu waa Rési nag, tey suñu xale yu góor yi ñoo fi ne. Xoolal ni ñu bellee nag.
Gis nga.
Xoolal ni ñu bellee, ñaari bandi yee fi ne. seen jaari Demba Seen ak kan kanati.
Nii de lañuy def. Maa la ko wax. Ak bat yi.
Ak bat yi. Ah joolaa bi séeréer bi rek tey ñoo pelloo muy Jooma ak Sonko.
Bat yi seen caali. Ku ne maa la ko wax, Jooma ak gis nga.
Jooma ak Sonko tey ñoo ne ci rési bi.
Jooma Ñoom ñaar.
Émission bi lañ Sonko.
Macha Allah.
Saa ko damaa dugg si ne yéen a teel a jël seen ji nii posé wu nii. Ñu ree ba bëgg a dee. Maa ngi leen di ziar bu baax sama xale yooyu. Jooma di la delloo kàddu gi.
Macha Allah.
Te lan nga andi? Gars yi namm nañ ñu de.
Mbodja, tey li ma indi tey narta yomb. Ndax dañoo génn ci lu doy waar muy Barteza.
Bu ma dugal ci de. Bu ma dugal ci ñoom ay koo yooyu de.
Déedéet, tey du ma koy sullu bi.
Bu sullu wax.
Nee nga moo boobu bu ma ko waxati sullu. Bàyyi naa sullu. Mais nag am na question boo xam ne foog nga leeralaat ko ndax am na ñoo xam te neen diggante sullu bi ak liñ mujjee wax léegi. Luy différence Jongal bi.
Bu ma ko déedéet.
Ne nañ am na ci solo. Waaye kon loolu da nga koy daw.
Dimbali ma. Déedéet, damaa bàyyi.
Kon tey dañuy jàlle ci li nga xam ne
Bàyyi yooyu dañ may wax.
Mbodja, li nga xam ne mooy sëri naal li nga xam ne mooy beeco, li nga xam ne mooy maanaam fer ak ay bin bin. Tey astuce jigéen yooyu tey fan la ñuy duggee na daa am ku ne ma boo bëggee jàpp ci jëkkër ban moo gën a
Am na loo ma waxoon sax ne ma am na question yu la laaj ci Barta Sarr.
Barteza li nga ma ci laaj dama la ko ñemee laaj.
De ah wax ko fii ci commencé ko romb jàll nag soo ko dugg ci débat bi. Ñëwal andi ma Barta Sarr.
Kon baax na. Barteza liñ ma ci laaj mooy.
Ah man.
Maanaam góor ñu bari tax na ñu dëggalaat seen bopp. Est-ce que xam nga loolu? Ndax émission bi nga xam ne def nañ ko fi. Ñu bari taxaw nañ Mbodja li muy wax laa mënta nangu, Barteza man mënuma. Barteza gënumaa baax le. Lu tax ñu naan Barteza Barteza système bi mu am ñun ñoo ko gën a baax le, ñun ñoo gën a mën a normal. Nee nañ maanaam Barteza lan ban différence la am yow ba nga jël teg ko ci yeneen góor ñi?
Xam nga Barta Sarr dafa affaire bi du ci awra bu rëy bi, bind bi la.
Ci bindin bi.
Bind bi la, du awra bu rëy bi de.
Dëgg la.
Góor ñi des fois damay dox moom yàgg rek kenn dar ma ne ma Barta Sarr mënuma.
Ndax mën nga gis Man nee nañ ma ko neel Mbodja Barteza maa ko mën. Ma ree ba gaañu.
Yow Mbodja yow laay wax man Barta Sarr mënuma. Man koy ndànk. Mënuma.
Da leen di jaral ñu fëgg seen dënn nag. An Barteza ban Barteza Mbodja nag Barteza baax na si.
Dara Barta Sarr nga xam ne du raay du fóon, day tëb rek kii. Ah day tëb rek dugal et puis sax moom du daanu, moom day dugal rek te du daanu, xanaa moom du daanu. Man ko lu tee du ngeen ko laaj daanu bi.
Fo dinañ critiquer de fu ñu jaar critiquer.
Man ko la moo tax du ngeen ko laaj, man daal ngeen di bëgg a dikk léegi man sippi ma Barta Sarr.
Waaw.
Ma ngi noonu ñu topp ma Barta Sarr.
Sa doom
Barta Sarr affaire bi du ci ay réele beeg gudde bi ak mën bi. Man dama ko jugé ñaar yoo xam ne kenn du ko dindi. Awra bi ni mu bindoo loolu kenn du ko dindi.
Xam nga barki dem dama am benn invitation bu ma demoon.
Dëgg la.
Mais coach bu jigéen bi ma toogal.
Waaw.
Ma waxee dana ma sii. Si.
Lu leer.
Lu leer nga wax.
Lu leer.
Li nga wax noonu te pourtant expérience rek laa ci demee ah.
Kese, mais expérience mooy lépp.
Mais boobu ñoom ñi ngi calculer moom ñi mu tëddee ci ay jigéen, ñoom loolu lañ doon wër. Ñoom loolu lañ doon lijjanti. Mais ma ne tag vidéo bi, maa ngi xool awra bi ak na mu ak na muy sëy ku jigéen ki. Man loolu laa doon jàng man.
Xam naa bu baax.
Man loolu laa jàng man, capturé loolu def ko sama biir mémoire.
Maanaam ñoom li ñuy xinte woo naan ëppale ma nangam, yow xoolee woo foofu.
Waaw kay, ñoom ñu ngi ci ëppale beeg gën a gudd la beeg gën a rëy la beeg moom fawut ak mënul jigéen ak nangam.
Yow gisee woo foofu.
Man gisee ma foofu. Man ne awra ni mu bindoo, man foofu laa jàngal Ak ni muy jëlee temps.
yow mënin bi gisee.
Xam am na ñoo xam ne bu ñu seq ak yow dañuy téye seen yaram yépp. Bërti bërti bërti.
Maa la ko wax, mel ni kuy xeex.
Taw ma ne jooma am na góor ñoo xam bu ñu seq ak yow, soo paree di nga tëdd lu mat ah journée lu mu doo jóg.
Ndax sonn sa yaram ay tas.
Sa yaram bi yépp ay tas. Comprendre nga? Gis nga jooma, barke Seex Ahmadou Bamba, wallaay métier mii nii. Ci laay jaare yàqu ba faaw wala ma baax ci ba faaw. Mais du ma ci changé. Xam nga la moo tax? Dëgg li nekk sama ginnaaw.
Dëgg la.
Te xoolal, bañ Mbodia Mbaye rek mooy tax nga bañ a d'accord li mu wax. Mais li ma wax kenn du ko dindi.
Loolu moom dëgg la.
Moom ku ko dindi rek tegal
li fi am rek ngay wax très sincèrement.
Loo fi dindi rek tegal ma fi leneen loo xamante ni moom nga ma mën a téyel samay loxo. Xam nga problème bi mooy am na góor ñoo xam tey buñ doon seq ak yow dañ lay tiim kër gi biti, kër biti, kër biti, kër biti, tas sa yaram bépp, wàcce seen poids bépp sa kaw. Ba nga xam ne yow li ñuy ànd ak yow sax di ko seq ak yow mooy awra bi dugg, yow doo mën a sax yëkkati bànneex parce que poids bi ñuy posé ci yow.
Bànneex.
Am nañ awra bu baax, am nañ awra bu jot bu mel nu leen neex, mais utiliser bi ñu ko war a utiliser moom lañ xamut. Pour ñoom sëy bi doole la. Kërti kërti kërti, yanu dóor fii, mbëkk fii, yaa ngi dégg, te yaramu jigéen baaje koo baaje baaje ba mu tas. Yooyu noonu bu genre yu góor yooyu booy sëy ak ñoom balaa ngay màgget sa yaram yépp ay bàyyi.
Moo jël loolu day tax sax li nga xam ne maanaam liñ ci jublu xol bu neex.
Waaw kay.
Da nga ko ci su am.
Sa cër yépp ay bàyyi. Léegi nag Barda Sarr dafa jàngal moroomi góoram yi que ni jëla sa temps. Donte da ngaa sëggal.
Jarul yàkkamti.
Jëlal sa temps. Donte da ngaa aj, jëlal sa temps. Donc da ngaa booral, jëlal sa temps.
Ah.
Moom dara am circulé wut ci yaram.
Moom léppam ndànk ci diplomatie.
moom daal ay weenam la naan capp di baram.
Eh waay waaw, Mbodj, loolu ma jaaxal surtout loolu. Mbodj, Barth nan la mën a nekk?
Mais di Barda Sarr ne war nañoo lijjanti li fi ne ba xam sax wuy luux luuxi la wala lu mu doon. Barda Sarr du ma ko gaaw a bàyyi. Du ma ko gaaw a bàyyi.
Barta.
Weenam yi muy croisé rek def nii.
Mbodj, loolu nan mën a nekkee? Waa lan lay mën a croiser ay loxam fii?
Man daal da koy téye nii daal ba pare bu sa bu ko defee daa day absenté du xool caméra bi. Danaan tepp ween di xool. Gis nga man geste yi mu doon def.
Nga doon suivre.
Ak ni muy séqee ku jigéen ak awra bi, man loolu laa doon jàng.
Nit ñi li ñuy jàng sax ak li ngay jàng.
Boobu ñoom ñu ngi calculer, di ngi calculer jigéen ñi muy tëddee ak nangam. Dafa xam position. Dafa xam position bu baax. Am na koo xam bi mu sëyee ak moom dafa ëmb ba diis, mais trois positions la ko jox.
Yoo xam ne du ko ci gaañ benn yoon.
Trois boole ci na xoolal di ko fóon. Dafa jàngal góor ñi kat yi mbir mi méttiwul. Dafa tëdd ak soxna sa pare seq ko ni di ko fóon. Te loolu am na jigéen ñoo xam amour boobu la ñuy sentir seen jëkkër.
Lu leer.
Tiim jigéen ji nga nopp di ko xool rek gàddumaa dafa ko bëgg ci sëy. Ba pare xoolal, ba pare daa ko
Ay.
Xoolal.
Ay Mbodj.
Ku jigéen ki di yuuxu. Te dafa ëmb ba biir bi tiim ko, mais bi nga ko jaaxaan dafa samp ay loxoom ba pare dafa ko trois positions. Ma dafa topp kii de.
Bu baax.
Dafa ko topp ba mu yëg. Mais man li ma ko toppee du lu muy def loo xam man maa ngi koy xool di ci yëg sama bopp, di ci sant sama bopp.
Yow topp moom.
Man nekkuma foofu.
Déedéet non.
Xam lu ma ci doon jàng? Ku góor ki ni muy sëyee ak jigéen ñi moom ngay xool.
Parce que bu dul dara lii sa domaine nu liggéey la.
Merci beaucoup.
Tamit.
Ñoo am na ñoo xam ne xam nga tey mënoon ni ñoom ñépp góor ñi lay kar naa la ba desaa rappelé wu ma mënuma ñoom fa ñuy jànge, man jàngewu ma foofu. Man fi may jànge mooy temps bi muy jël. Jigéen ji muy nekkal te du la gaañ, du la blessé.
Surtout c'est très important.
Du la blessé. Da ngay pareeg moom, mën nga encaisser quatre positions yoo xam boo paree rek mën nga dox sa soxla.
Te yàqulu la leer Lu leer nga wax.
Sa yaram du tas.
Stratégie la Mbodj waxati Ay Mbodj del wax waay.
Ay waay Man nag maa ëpp doole. Barke Du ko dindi.
Yaa gën a féet, loolu la Yàlla def.
Sama welli welli jii nii damaa téye fu dëgër. Mbir mi expérience la.
Expérience kese la, lu leer.
Technique la. Ngay toog di xalaat. Jooma jànguma école, lii may wax du livre bu ma tiim. Du cahier bu ma tiim.
Déedéet. Déedéet.
Ku xàmmewu turam nooy jànge.
Nañ nangu rek. Yàlla la jox baat nga war a wax.
Ku nekk la Yàlla may.
Dëgg la.
Yàlla dafa coppati lii sol ma ko.
Lu leer.
Ci sama bopp ni ma waxal.
Te nga ciy dimbali ñu bari.
Te lii may wax loo ci jàng jëli ci njariñ.
Lu leer.
Sarr mii.
Wax ji maanaam fi may waxee mooy wax ji nit mën na ko dégg ne wax ji ñàkk na kersa, wax ji ñaaw na, fekk na la ci biir yëpp jàngat la.
Waaw, ñoom nag déedéet, ñi la bëgg dinañ la topp parce que jàngale la.
Mais ñi nga xam ne ñoom soppuñu la, ñoom ñoo ci xool ki les góor ñi ne ki la bëgg ba bëgg la, loo mën di defit du ko gis ndax mbëggeel Waaye ki la bañ ba bañ la, loo mën di wax ci lu baax intéressé ko ndax mbañeel ga la teg seen diggante.
ba lay xool.
Ñàkk kersa lañ gis ci man, moom lañ jàng ci man, mais man newuma foofu.
Mais man au début sax.
Sa awra bi mooy lonk bi mu lonk di dem ci kaw. Foofu laa gis ak xale bu góor bi ñu naan tag jox la ndigg li.
Di dem ci lu garaaw.
Jox la ndigg li ci position bi. Takat bu la ko joxee, bu la wanee, boo ko wanee ginnaaw day wéeru ci miir bi, bàyyi ndigg li muy dem. Au lieu moom muy rey boppam di ñëw, yow lay bàyyi ngay mbëkk.
Mu toog fi mu toog. Ah waay.
Bada Sarr maa la fi nekkal, ku la laal laal laal.
Jigéenu Baltazar ngir muy Mbodja Mbaye. Xam nga ne nag war naa ñëw jàkkaarloo ak yow. Xaw ma fu mu ne, waaye Baltazar war naa am nu mu def.
Dama koo jugeel man, te li ma ko jugeel dara du ci dindi. Tëdd naa 100 jigéen nag te 42 femmes ak sama yoon newu ci, ndax 42 femmes yépp viol amu ci, ñépp a nangu.
Lu leer.
Di xool caméra bu muy neex ci ñoom, bu ñu paree ñoo doxal seen bopp ba ci caméra bi ñu coupé. Filmé wu ci kenn bett la. Tey boo doon nekk ak Mbodja Mbaye di ko filmé te yëgu ko, bu vidéo yi génne nga mën ni kii kat dafa filmé Mbodja te yëgu ko.
Tey boo gisee xam ne consensus la.
Mais ki ngay tëddee mi ngi lay xool caméra bi di dox di ñëw, bu paree moom mooy dox dem coupé ko, nga xam ne kii mi ngi lay filmé.
Lu leer.
Vidéo yi taf ku nekk naa Bada Sarr, Bada Sarr nañ may xale bu góor bi jàmm.
Kon Mbodja gis nga ne jàpp gi ñu ko jàpp sax waru woon.
Dafa mën jàppewuñu ko pour loolu ah. Dafa am leneen lu ñu ko jàppee, lañ ko jàppee sax moo waral vidéo yi génn ci li ma dégg.
Waaw.
Mais génne nañ ko de, génne nañ ko, ma nga këram ràcc.
Ah waaye tamit.
Ah, pour la ñu
Parce que li ñoom jigéen ñee ko d'accord, jigéen ñee ko nangu.
Forcé wul kenn.
Forcé wul kenn. Jigéen ñi tamit nag wax dëgg neex Yàlla, sama mbokku jigéen ñi dañoo doy waar.
Neex neex.
Parce que fi mu leen di yóbbu.
Ah, Bada dafa mën awram baax baax bi nag ci du gudd ba, du rëy ba, du dëgër ba, ca lonkaay ka ba la lonk lonk ba ca kaw.
Kon daal basam daa lonku.
Waaw, daa siggi, daa dem bay siggi di def directement, xam nga ñu ci bari naan nii direct.
Te boobay danger bi.
Daa dem ba naan direct xaw a lemu def nii.
Daa mel ni daaw du ñàngoo.
Comme jaan ju lem ba bari yëkkati bopp bi. Xam nga jaan bu la mësoo day yëkkati bopp bi ni ko wala taxaw.
Waaw.
Bu bëggee def njaaxum loolu la Bada def. Demal.
Mbodja, li nga wax ni doy na waar Mbodja. Mbodja, waaw Mbodja, yow da nga am lu lay wax wala yow say bët daa bokkul ak gisuñu nit ñi wala lan la?
Am nit ñi dañuy dégg telli telli nga dem di topp ci awra di xool porno bi di ci xool. Déedéet, dafa am système yi nga xam moom la jigéen di sentir, moom la Bada di jox jigéen te doon dafa amu fi de. Vidéo yi bari wanewuñu fo. Wanewuñu fo de, mais dañoo wone.
Moom ci fulla ga lay attaqué, moom daal fulla gi lay dóor rek.
Moom day ñëw dugal gënn gi ci kuur gi ci gënn gi taxaw balaa kuur gi. Boo dee ku ëmb ki man la trois positions seq na ko ku ëmb ki, te première position bi da koo jaaxaana pour di ko fóon. Te am na am jigéen ñoo xam ne amour boobu da leen di daaneel. Vidéo boobu mënuñu koo seetaan si te yëguñu seen bopp. Moo tax nañuy bàyyi xel bu ñu tiimee seen jabar yi, taal lamp yi, nekk ak ñoom, regarde-moi bi, nañuy jàkkaarloog seen jabar yi di leen fóon.
Mais Mbodja nag, taal lamp yooyu am na tamit ñu koy critiquer, nee nañ lu tax nga naan taal lamp.
Waaye yow taal lamp.
Taal lamp pour lan? Dina wax
ko deful. Man Mbodja Mbaye su ma ko nammee fa Yàlla na ma Yàlla rey.
Mais dina waxul loolu tamit.
Dina daa am lu mu arrêté yow ci kii. Xam nga dina lan la ñu sant yow? Dina mën naa mañ, mën naa nangu moom ni la yow sa borom kër wayal ci micro bi, maccal ci Dakar, dina bul taal lamp.
Ah, dina bañu ko.
Dina bañu lamp de. Nañ waxal diine li mu wax, dina bañu lamp de. Internet laay waxee, dina bañu lamp. Man dina sax bëgguma ci di sori.
Dëgg la.
Parce que boo ci soree mën nañ la critiquer. Te man dugguma foofu.
Dëgg la.
Carrément, mais dama la bëgg a wax ni la Yàlla xam nga lan la ñu sa lan lañ wax ñun, ma dégg man ci firikat Alxuraan, xam nga lan la ñu teree ca ginnaaw la wax. Tool ba moom bàyyee ko nu mu la neexee, noo ko centré, foo ko centré ci sa soxna, ci sa jabar.
Lew na la.
Ba mu des ci ginnaaw, foofu la la interdit. Leneen loo mën a def pour bëgg sa jëkkër, rayal sa bopp. Lii laa gëm man, ci laay dund. Fay lamp kay bu desee ci man moom pour nekk sama jëkkër ci biir néeg, Yàlla bu lamp ba tàkkaat dama fekk ma ñibbi yomal xiyaam fayu ma.
Taal muy leer nañ.
Lamp bi bu naree tàkkaat nii fekk man maa ngi ci lëndëm gi di sëy ak sama jëkkër, fay ko sëy ak moom ba pare taal ko. Bu ma ko taalaatee rek naa ñibbi yomal xiyaam. Lëndëm benn dama cee doy, xaw ma lu may fekk ci suuf, xaw ma lëndëm laa fa fekk, xaw ma leer.
Lu leer.
Voilà, nañ dund àjjana ji ak sa borom kër. Koobul sëy. Góor ñu bari nañuy jàngee ci moom ci ay façon position, ci ni muy ndaxtaane jigéen di ko jox ba du ko gaañ, ci ni muy ndaxtaane jigéen di la jox amour nga koy yëg di sa leeru. Foofu la mbir ma ne mooy bul calculer jigéen ñi ak awra bi daa dijj ak daa rëy.
Loolu leer na.
Nii muy sëyee jigéen ñi mënoon naa yor sax awra bu ndaw te leen di satisfaire.
Kon yow daal gis nga ne affaire bi du question de taayu awra wala yu demee noonu.
Déedéet, nekkul foofu, man xoolee ma foofu.
Yaa ngi gis ci mënin bi ni mu koy defee.
Man ni mu koy defee
ak satisfaction bi nga xam ne maanaam adversaire am ki mu ko sekkal mu.
Ba pare Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jigéen jum ci jàkkaarloo Bada Sarr bari na la ràcc nii toog, da lay tiim, da lay xool. Loolu dafa am importance.
Ku la won ginnaaw won na la ginnaaw, ku la won côté won na la côté, mais koo jàkkaaroo, regarde-moi. Ci koo War a jàkkaarloog moom te ba da day jàkkaarloog yow, da lay xool.
Maa la ko wax, les yeux dans les yeux.
Gis nga Gis nga ndaw si sol robe bu verte bi tam teg ko ci kaw taabal bi, jëw bi ak jëwam la teg, teg ba kanam ak ba kanam, jël gémmiñ gi jegele ko.
Dawu ci dara. Ñaw.
Ba pare teg ko ci kaw taabal ji, mu toog, mu aj tànk yi tiim ko.
Wax dëgg loolu, lii daal la def.
Yow dama bàyyi ki day moroomu gaay.
Moo jë waxati na ci Barth la. Man daal xam naa ne Barth war na laa, Barth xam nga ne war na laa kii, nu mu tuddati, war na laa jox cadeau.
Foofu laay Loolu leeral bu ñu doon àndi rek tey la, parce que da ngay dajee góor mu ne la wala góor envoyé le message ni ko man Barth mënuma. Du question mën. Li muy def rayu ci boppam, rayu ci dooleem, te mën na li muy def, te jigéen jum ca waxal nga d'accord nekk ca ak moom. Lii mooy mbir mi. Kon ku nekk jàngal nooy bégale sa jabar. Bul jàng li Mbodja di wax dafa vulgaire, bul jàng li Mbodja di wax dafa bon, amul teggin, dafa ñàkkee sa, dafa vulgaire. Non, non, bul xoolee foofu, xoolal Mbodja li muy wax, nga ne teg vidéo yi, xool, jàng ci li ma ciy wax, lan la lay jëlal. Après yow lan nga ci te billaahi loo ci for mu amal la ñariñ.
Dëgg la. Loolu am na.
Loo ci for
Loo ci am mu am, di nga ci xam loo ci xamul woon, jàng ci leneen loo xam ne lu bees la.
Jigéen dafa baaxoo di bégal.
Dëgg la.
Jigéen doole yoru ko. Jigéen xontu gu bari yoru ko.
Déedéet.
Jigéen dajj ràjj gu bari yoru ko. Jigéen xam nga lu ko yor? Jàmm, nopp sa bopp.
Yëg-yëg.
Yow yëg-yëg, di ko apprécier.
Respect.
Respect.
Considération.
Considéré ko pare boo jàkkaarloog moom joomaa di ko jox li mu bëgg, muy neex ba nga xam ne sa jabar ji nga tiim, barke Seex Ahmadou Bamba, am na sa ngërëm. Kontaan na ci yow, ndax jigéen bu kontaanee ci yow day rey bëtam yi ni la nii, ni la nii.
Ne la regarde-moi Mbodja, bu dee regarde-moi sama àdduna yàqu.
jigéen boo ko tiimee nekk ak moom ni mu kontaan ci yow nga koy jox, joomaa day rey bëti daal la nii. Xool bu gaññi bu.
Mbodja, boo fi jooyu rek mu baax. Man sa rey bët man mën na ma rey, xam nga loolu. Mbodja, wàcceel say bët, yow lan la? Macha Allah, pour góor ñi nga xam ne ñooñ doon dab fu ñu gis naan ñu yéen Barteza ngeen ne moo ñu mën, mënuñu. Mbodja leeral na maanaam affaire bi, maanaam mën ngeen a am bu Barta am, mën na tolloo, mën na loo leen bëgg, mais daal mënin gi ci Barta la.
Xanaa xamoon ne góor ñu bare ngi bàkku li ma yor dafa dijj, li ma yor dafa baax.
Léegi duñ def
Jooma dafa nu jaar xotti ko. Seen jabar mënu cee bëgg, seen jabar mënu cee dund neex neex. Man lii may wax ni ay retour la.
Bànneex bi du ci ngandaay bi.
Dafa am ay retour, dafa am ngandaay yoo xam ne foo jaar xotti ko jàll.
Hay la.
Am nga bu gudd bu rëy mais mënoo bégal sa jabar. Am nga bu gudd te rëy te mënoo bégal sa jabar parce que da ngay xotti di ko teg lu metti, di ko jaay doole. Affaire bi du loolu. Riitambale lañ wax, riitambale de ralentir. Jigéen boo ko bëggee jox amour, da nga naan tekk, bàyyi koo xelam muy yëg, di sentir, di la xool, ngay sentir. Jàkkaarloo moom di ko xool, xam ni kii mi ngi yéeg, nga topp ko ci action boobu. Bu dee ween la, nga ne ci ween. Xanaa xam am na jigéen ñoo xam dajale seen ñaari ween nii di ko maccandoo moo leen di daaneel.
Ay ay, Mbodja waxati na. Mbodja, loolu mënul ne waay.
Joomaa, ku nekk ak li lay Barke Sëriñ Bamba, ku nekk ak li ngay yëg, ku nekk ak Yoo jooma, am na ñoo xam dajale seen ñaari ween, tiim leen ci kaw lal di ko macc, te loolu mënuñu ko am seen jëkkër des ci, te loolu mooy li leen jox plaisir.
Mbodja, loolu mënul ne. Mbodja, dajale leen benn.
Man damay wax ak jigéen ñi, di wax ak góor ñi, yow foo ne?
Waaw, loolu moom dëgg la, nangul naa la ko.
Man ma yor ay code, yor ay kele yoo xam dara du ko dindi. Am na jigéen ñoo xam dañ lay wax sama point faible lii la, mais sama jëkkër du fa yegg, voilà.
Mais ñu dem gisuñu maanaam li leen di bégloo, ñu wax ko seen jëkkër tamit.
Dañ koy wax seen jëkkër. Am na góor ñu mënu fo, amuñu temps.
Loolu dëgg la.
Mënuñu fo, mënuñu laa yóbbu fenn ci fo. Soo leen commencé màcc raay rek, ñu daal di aj bëgg a dugal. Mënuñu sax si faire plaisir boobu. Man xawma lan la.
Est-ce que ragaluñu itam plaisir bànneex boobu?
Te pourtant jigéen ñaa ngi koy jooy, ay jéeg piir yu rafet, jongo ma mel du leen neex. Dañuy bëgg soo si bu toog ensemble bu rafet, nga rocc seen ñaari cuci weeni sexandoo ko di ko macc, moo leen di yëngal, ci la ñuy yëge seen bopp di salleeru ci kaw. Jigéen ñaa ngi koy jooy, muy toq sama nopp, te ñoom mënuñoo am loolu seeni jëkkër. Am jigéen ñoo xam maccum daqaar mi dañuy bëgg nga concentré wu ci.
Waaw waaw.
Maccal leen ko ba nu salleer ca kaw, nga maccal leen lu neex, ñu kontaan ci. Am na góor ñoo xam bu jógee lu ko jàppit bëgg ko caa dugal, amuñu temps bi pour di ko jël ci yow. Man vulgaire may wax, man damaa xas ba yoonu vulgaire ba pare ah.
Maa la ko wax.
Sangoo ko sël moo ko toog, barke Sëñ Bamba, kenn du ma changé ci kaw suuf, xanaa ma xëy tuub waaw.
Su ma bàyyee xam ne maa sentir ba ma ba, mais tant que maa ngi ci internet bi, lii ñu may confirmer loolu lay tontu. Am na jigéen ñoo xam loolu la ñuy jooy ci seen i jëkkër, seen i jëkkër du nu def li ñu bëgg.
Nit ñi doo leen déglu sax.
Dañuy bëgg fomm parce que am na jigéen ñoo xam bëgguñu góor. Xeeruñu ci góor.
Loolu waaw, loolu am na. Loolu am na. Mbodja.
Am na jigéen ñoo xam ñoom xeeruñu ci góor. Fi mu toll nii boo leen fowee ñoom ba nga xam ni ngi bëgg a
Xoolal kaa bi ñu fa amoon barki dem ba soxna sos di ñu seedeel ne moom bëgg waaw.
xoolal boo leen Xoolal boo leen fowee ba ñu yëg seen bopp ba tooy bay bëgg a daanu wala ba daanu, boo dugalee sax yow daal di daanu, ñoom doy na. Ñoom nañ daanu ci fo mi, ñoom satisfaire leen ci fo mi.
Loolu ñàkk bëgg góor moo koy def.
Waaw, dañ dul xër ci sëy bi. Xam nga tey jii mën nga sëy.
Waaw, luy waral loolu, Mbodja?
Am na jigéen ñoo xam nga tiim leen di leen soq 24 heures ci 24, bañ a nàmp dara, ñoom dérangé wu leen, ñoom dañuy yëg ci soq bi.
Am na jigéen ñu dul yëg ci soq.
Waaw, ñoom dañuy yëg ci soq, mais am na ñoo xam soq bi ñoom intéressé wu leen, ñoom màcc leen fu ne, ñoom raay leen fu ne, ñu set wicc mel ni nen bu Yàlla jël ëf, kenn du ko taqal suuf.
Lu leer.
Góor war laa tiim di la ndàmp li nga bëgg mu nàmp la ko, nga lànk. Boo jëlee benn weer ba mu commencé si ci nga ko puf ngoo lay tànk ba pare de kenn du wax.
Mbodja, ñu def lu dul changer sujet dugg ci beneen parce que wax dëgg neex Yàlla.
Dafa am yu bari yu ma bëgg a jaar gisoo.
Mbodja, li buñ ko bàyyi dinañu yóbbuwaat.
Am na jigéen ñoo xamante ni xoolal dañoo bëgg Dakar ji, boo ci sëggee da nga koy dëtëmu, da ngay dëtëmu Dakar ji, mais am na ñoo xam duñ ko dëtëmu, dañ koy mar.
Mbodja, luy dëtëmu moo ci bu xóot boobu?
Am ñoo xam danaa.
Waa, entre dëtëmu boobu nga wax ak mar bi bu daax.
Dëtëmu ji day toll foo xamante nii dëtëmu jooju moo ñu dàq, moo tax ñu naan nikk sa bopp bi fii sëggal la ci, duñu bëgg nga siggi.
Boobu ñu ngi yëg lu garaaw. Ay ay.
Barki Rasulullah, ñoom suñu nekkee ak yow dañuy bëgg ñoom boo xasee ba sëgg ci Dakar ji dañuy bëgg ne nikk sa fii tee ko. Boo gisee jigéen jël loxoom teg ci sa cuukeel bi rek xam ne dafa bëgg nga sëgg.
Boobu yaa ngi koy rey.
Waaw, dafa bëgg bul yàpp.
Bàyyi leen ci xel, dégg ngeen li muy wax.
Waaw, nga téye nag di mar yow jëmale déwén, plaisir bi di laal di bàyyi. Bu dee bay àllawte ko nga mar mu dee. Góor ñi dañoo mënante.
Te nit bu xasee jàpp neex, bàyyi ko rek mu continuer.
Merci beaucoup. Am na jigéen góor ñoo xam jigéen a ngi leen topp rey seen bopp ci ñoom, mënuñu sëy de, foo la ñu mën. Dañ lay jox temps bi ci fo ba nga tukuraat, ñu jox la tuuti sëy nga pare ci. Koo langal dalay topp, mais rocc rek dem. Moo tax ñaari góor bu ñuy doxaan, ki mën a fo mooy gagné tout le temps. Ki nga xam da ngay raay rek mu jël ba ko caa dugal fu mu doxaan ba ràng fa, boo ko trouvé ba ko mu dem. Yow jigéen dafa bëgg ko jël ci moom temps parce que daane ko yombul. Daanu góor ak daanu jigéen du benn.
Daa mel ni jigéen a gën a jafe.
Mar dong daane lu ko jeeg piir namp ween kese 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 nga dee ko ni rek mar rek bàyyi daanewu ko, day laaj nga jël temps bi ba cëram yépp dee. Ñoom xaw ma seen.
Parce que lim ciy yàgg la.
Non, daanu jigéen temps bi muy jël dafa diire. Wax ma ne jigéen ñoo xam ne da nga koy laal mu vivre rek këpp, déedéet, mais daanu jigéen dëgg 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 balaa muy ñëw dafay laaj temps.
Mbodja, kii moom nee na damay dégg ñu naan jigéen jigéen comme li nga wax nii muy daanu, mais benn affaire góor da koy def, mais jigéen dina am bànneex, mais est-ce que jigéen dina yegg foofu?
Dina yegg fan?
Comme liñ naan daanu jigéen, est-ce que am na?
Waaw, ak am daanu jigéen. Boo paree, billaahi, bu fekkantee que daje nga ak góor gi nga xam mën na li nga bëgg yow, soo paree di nga toog 30 minutes yoo xam doo circuler.
Du tax doo circuler?
Sa cër yëpp ay bàyyi. Sa cër yi di nga toog 30 minutes boo xam day continuer di neex.
Ah.
Fi nga tëdd da ngay sentir ni yow neex neex dëgg nga dund fii tey, neex neex dëgg, plaisir dëgg nga dund.
Ah.
Bu ko defee nag yow tey ji noonu, même bu sa jëkkër nelawee sax ba yeewu, neex neex boobu day des sa yaram. Su nelawoon tey ba tourné sax soxla mën nga koo joxaat di sentiraat neex neex boobu.
Kon loolu am na.
Waaw. Xaw ma ne góor nu muy dundee daanu, mais jigéen bosom gaawul te buy ñëw.
Mais wute naa góor nga xam ne bu ko loolu di dal day mel ne doy am lu muy luy génn ci moom.
Waaw, góor.
Jigéen Waaw.
góor. Pour jigéen.
Waaw.
Tooy ak daanu du benn. Góor bu la laalee nga commencé di yëg da ngay tooy, di génn ay liquide, di commencé def nii, di mbalax ndiku, di fi tas ay tànk, di aj ay bët, mais taxagul nga ñëw.
Di meles ko.
Waaw, taxagul nga ñëw. Boo demee ba commencé yëg nag dëgg ba nga xam ne kii jàpp na, nga gis sa poche commencé di vivre, sa tànk yi nga koy fit, commencé damm sa loos mel ni kuy sukuraat, ba ngay jóge ca naqatal ba ca kaw, kenn xamul fan la ne, yaram yëpp ay àndandoo rek neex jëmale déwén. Kon loolu góor gi la koy jox yombul. Jigéen ak góor ci côté boobu du ñu benn. Moo tax góor gu dal dëgg mën jigéen dëgg moo la mën a téye ci benn temps bi jox la ko ba nga sori. Nga xam loo am ci sëy bi dalay doy.
Mbodja, kii moom neen li nga wax dëgg la moom, ay wax dëgg neex Yàlla moom li nga xam ne Mu ngi koy yëg ci jëkkëram, neex na trop, mais ci foo la koy jëlee te du yàgg. Maanaam bànneexam ni mu koy amee ak ni bànneex bi di jeexee dafa gàtt trop. Est-ce que loolu normal na?
Ci façon fooy la rek. Am na góor ñoo xam bu la teewee nii, bànneex bi day ñëw. Mi ngi mel ni rek luy jóge ci suuf di yëg ci kaw. Di ñëw. Waaw, di ñëw ba nga xam ne yow mii ñëw na ba nga xam ne yow.
Di la maas ndànk ndànk.
Say cër nee na gëndang.
Bàyyi na.
Bu demee nag ba war a agsi nag, ci ngay gis nag ku jigéen ku commencé nag. Jigéen buy fit buy daaru dëgg-dëgg.
Ah, demee ni kuy daanu rab.
Ah, boo kiiwul dëgg.
Nga xam ne ki yëg na.
Bu dee góor gu mën jigéen da nga gis, bu fekkee da ngaa tëddee njaaxaay, danaan ndikk sa ñaari loxo téye, ngay tëb di dal.
Ah, la ay Mbodja Mbaye waxati na. Mbodja Mbaye, Mbodja, ku la gëj a gis gëj a bàkkaar.
Adja, loo andi ci fer?
Mbodja, du ma def lu dul jàll ci li nga xam ne mooy fer. Di la wax ne bii xam naa ne dina gën a yéeg bu Barta bi. Xam naa ne Barta bi li nga ci dëbb, waaye tamit li nga leeral tey am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye duñ def lu dul jàll ci li nga xam ne mooy waxtaanu tey bi, mooy li nga xam ne mooy différence su ne nañ fer, sëru naan li beeco. Loolu lépp nga xam ne astuce la boo xam ne astuce yu suñu maam yi doon def, suñu yaay yi, mag yu njëkk yi. Nee na bañ nga ci xalaat ne góor mënu koo muñ. Ban mooy bi nga xamante ne, parce que da ngay gis góor ñoo xamante ne ñii nañ naan la chaîne ndigg laa bëgg, ñii naan la fer bu sew, ñii naan la nangam, ñii naan la nangam, góor yi dafa wute. Waaye ban mooy bi nga xamante ne góor mënul mucc ci boobu?
Bu dijj bi.
Ak góor gu mënti doon mënu ci mucc.
Bu dijj bi.
Du tax bu dijj bi?
Dafa am góor ñoo xam dañ ni fer mënu leen a daaneel.
Dëgg la.
Xanaa xamoon joomaa jigéen warta doxee dans le vide sans fer ci ndiggam.
Ah.
Am na loo xam ni xale yi tey sañuñu ko, ca mag ñu njëkk ña sañoon nañ ko, te man maa ci teg bët.
Lu xale yi sañul actuellement te mag ñi daan ko def.
Mag ña Sañoon nañ ko ñoom. Mag ñi dañ daan takk fer yi dijj di dox, mu naan kënjëng kënjëng, xëjër xëjër. Man booja maa ci teg sama bët.
Moo ji li nga wax am na.
Bi may xale.
Li ngay wax ni am na. Des fois da ngay romb mag dégg mu naan karaj buy dox, da nga koy fan sax.
Barke Cheikh Ahmad ma yow jooma doo ma bàyyi. Sénégal compliqué léegi rek.
Mbooju li nga wax am na.
Léegi nag boo ko defee ci mbedd mi, ñu ne kii dafa caga wala sa jëkkër andi la problème.
Wala muy xëcc góoru.
Muy ngoog day xëcc góor ñi wala day wane boppam. Te bu njëkk mag ji bu daan dox, fer mi day mel ni, dañuy mel ni fas bu takk fer, day yëngu carrément bruit. Am na mère boo xam ne jàmm gën suñu koñ la dëkkoon, ñu ngi ko doon tudde mère Njóoba yëngal. Njóoba yëngal lañ ko tudde woon ndax fer yi.
Ah.
Bu mësaana romb fer yee xamal kii ni Njóoba mi ngi ñëw. Rëjëx rëjëx rëjëx.
Ah.
Léegi xale bu fi takk fer ñu ne day jaayu, lu tax fer yi di yëngu ci ndiggam?
Lu leer nga wax.
Te daan nekk à l'aise, amuñ ci benn kersa, dañ koy sol romb ko nii. Te loolu mag ñaa ngi ko daan dund, te xale tey ñu ko nee nañ. Boo rombee fer ñu ne kii lu tax muy génn ay fer di yëngatu.
Li nga wax nii vérité absolue.
Kenn du ko dindi.
Lu leer.
Te lii maa ko gis sama ngone man, mag ñi ma daan gis ñëpp ñuy takk fer da daan yëngu, ñu takk fer yi dijj yii, noir et blanc, rouge blanc, bleu blanc.
Couleur yëpp du dajale.
Dajale ko parce que borom doomi góor lay doon. Jooma.
Mais kooku du am kersa si njabootam yi toog.
Waaw, ba gis nga nag ñu ngi ko def kersa ren.
Ñu ngi ko def kersa tey.
Ñu ngi ko def kersa tey. ci xale tey.
Te daal démb nekkul woon kersa.
Mais bu njëkk doonu fa woon kersa.
Bu njëkk lan la du gënoon doon ci jigéen gi, Mbodja?
Dañ ko daan woor, dañ ko daan sol muy rëjëx rëjëx, ñu romb la di dox seeni soxla.
Boobu ñu ngi wane seen jonge.
Maa la ko wax, di wane seen jong, di tëngal dëngale di Parce que ñoom tam dañ ci doon wane ni ñoom ceeg lañ ba pare, dañ ci doon wane waale tam ñu borom doomi góor day takk fer.
Ñu ngi di wane seen jeeg.
Fer yi boo ko yooyu noonu boo ko masaan takk, da ngay jékki-jékki benn bi di xar tipp ci digg bi, xar daal dam ci digg bi, am na baat bu dañ ci yow. Des fois nga takk ko dox ba mu yàgg mun a tipp dagg, nga bàyyi ko fa jéggi jàll. Des fois ngay sangu ba mu yàgg mun a tipp dagg. Saa yu amee signe bu mu def rek am na lu la wax.
Ah.
Waaw, dafa baax ci borom doom bu góor ndax fa yooyu per pire la.
Loolu de mosuma ko xam.
Yii ñu génn léegi yëpp ay motifs yii yëpp rafetal ndigg la rek, mais fer pire mooy bu dijj bi doon rouge blanc, noir blanc, bleu blanc, te yooyu mooy fer. Te bala nga xam mooy fer nga annoncé ko ci digg lal.
Lu leer nga wax.
Ku jëx waay joojo, yow cooma yow rëjëx rëjëx gi ci fer ci kaw lal.
Beneen affaire la.
Jooma nga nekk ak góor ci kaw lal tey sa fer yi muy rëjëx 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 ci biir kaw.
Nga koy yóbbu fu doy waar.
Yow nga ne yëgoo dara, doo góor, dama nga faju ci.
Maanaam kon fer amul ku mu mënu ku mu mënalu dara.
Fer dafa bokk ci li mottali jigéen. Fer dafa bokk ci jigéen. Ñaari góor du ñu bokk lal.
Dëgg la.
Soo yoree ponkal, xam nga góor takkuti fer.
Lu leer.
Xanaa xamoon ne cooma ñii di jël fer guddi sax di ko naan dañ ko te solo seeni jëkkër, man nekkuma jonge boobu.
Ñi di.
Am na jeeg joo xam dañuy jonge ba dañuy bëgg a jël fer sax takkal ko seeni jëkkër ci guddi gi.
Yow bokkoo ci yooyu.
Man bokkuma jong, man yooyu du sama jonge. Man damaa bëgg gentleman.
Li nga bëgg?
Gentleman. Bu góore, man damaa bëgg góor gu góore man.
Maa la ko wax.
Bu doon góor. Bu nuru góor. Nga xam ni kii góor. Moo tax Waaw kay, gis nga fer yii, gis nga façon bii, yii mooy fer.
Wala sa fer yi?
Mooy gàllaaj nag.
Yaa ngi koy wax léegi te couleur bi ñëwagul.
Xam nga tey Silettement yi ñu jël di ko dessin, daan ko dessin di ko solal seen jëkkër yi. Te mu am dessin sexe yeeg awra yeeg position yi nga di ko solal góor, man bëgguma ko. Ensemble silettement bu ma lay solal day doon unique blanc.
Maa la ko wax.
Unique blanc. Sarbet bu weex, caleçon bu ànd ak silettement bu weex, dara bu weex tàll, nga lal ko ba sans pli.
Ñaaw.
Mun a ñokku ba nga naan ndax lii asamaan la, ndax tàlli. Nga jël say njëgënaay sëpp. Jël sa ñaari bébé yi am jëmm rek sànni ci kaw lal bi.
Maa la wax lii.
Joomaa nga def armal. Te fer yi buñ ko takkee seen ndigg, bu ñuy sangu dañ ko war a sanguwaat, raxas ko ba mu set. Soo paree jël sa sarbet teg, toog fi nga toog, ngara la say tànk ràcc, jël ko di fomp, di mapp, di fomp. Di mapp ba mu set.
Yaa ngi doon wax ci Raxas fer yi mu yëngal fi tamit. Loolu amoon na lu mu def.
Joomaa gis ba fompee mapp ba mu yeggal, nga sañse li ngay sañse. Jéeg dëgg dangaa war boo ne tegg sa tànk, sa ndigg ni rajax di musique ndànk. Ndax góor xo imaginer góor saa yoo toogee ak moom ci kaw lal, li muy njëkk a làmb ci yow, li muy njëkk a tàpp ci yow mooy ci
Ndigg. Lu leer nga wax. Fa lay njëkke.
Mbooja Mbaay.
Mbooja waxati nga de. Mbooja loo wax moo am.
Waay Mbooja Mbaay jóg na waay. Jooma barki Rasulullaay, góor bu saa yo imaginer saa yoo toogee góor, Yàlla bu mu tëdd ci kaw lal, nañ ma dégg bu baax.
Maa la déglu nag.
ñi muy critiqué, ñiy wax nañ ma jox nopp te dégg ma. Saa yoo toogee góor ci lal mu doon sa jëkkër, boo yegsee fekk ko mu tëdd, nga toog ci côté bi, lu muy njëkk a tàkk?
Déglu leen. Fa lay njëkke, raay ba kay fa lay démarrer.
Kon lan moo tax mu di ko raay?
Pour set fa dara.
Lan moo fa war a nekk?
Ay fer ak lu baax.
Xam nga raayu fa téere.
Déedéet.
Raayu fa ndomba.
Ah ah.
Te bu fa fekkee téere day découragé, ndax góor nee na ma ba tàyyi waxal ci téere ndigg yi ci biir kër yi, ndax man sama jabar téere ndigg rek lay ràngoo mel ni fas. Mbooja Mbaay kontaanu ma téere ndigg yi muy jël boole ko feri say mu rappalante rappalante rappalante, Mbooja ne ci ndiggam li du ma sax am envie.
Ah, loolu rafetul waaye.
Waaw.
Ba góor gi di ko wax.
Waaw, ba góor di la ko wax ne la waxal ci téere ndigg yi, man sama jabar fu mu romb téere takk mu ànd ak ferami laxasu. Kon góor war na bu ne tàpp sa fer.
Ah, yooyu moom doxul. Ñëw.
Bu wàccee loxo bi nii ba làmb war naa daj fer.
Xam ne ndiggu jigéen la yor.
Te gis nga góor saa yu tàppee fer ree.
Ah.
Saa yu ne tàpp fer foo jaar mu ne yow ni nga Yow ni nga yàqoo.
Li ko yëngal la laal. Li ko yëngal la laal.
Ah, yow ni nga yàqoo. Góor, benn góor bañul fer, takkin ba tax.
Loolu am na.
Takkin bi ngay bañ, mais bañoo ko takkin bi wala ñàkk a xam. Te boo dajee jigéen bu la ko imposé, yaa koy gën a bëgg. Bala ngaa faam fer, góor gi dëbb ci gën ci.
Ba muy génnee son Am Mbooja.
Yow mu takk fer ba pare di fayu. Yow mu takk fer ba pare di fayu.
Beneen affaire la.
Takkal fer ba pare nekk ak sa borom kër di sa yëg moom, bu la nee tipp nga ko tipp, nga xool fer yi ni muy def.
Liñ naan dóor fayu.
Rëccax kiccax rëccax nga ànd ak moom si tu yaa jàkkal maa joor gu mel ni tulleeg màlle.
Maa la wax
Sa nangam taan ndey ji mel ni moo la ko wax.
Ay!
Te góor bu yaram bi tàngee ci fer yi nga gis mu dugal loxo yi di jeex. Pour bëgg Ah.
Mbooja saaga bi sax ci biir. Jëlal li.
Woo, ñun ay jigéen lañ.
Mbooja jëlal li.
Ay jeeg lañ, ay sénégalais lañ.
Waa sër bi nag rafet na de, sër bi loo ci wax?
Si bi Bi gis nga fi mu toll bii nii, boo ko woddoo nii sax jar ko xool, takkal ci ginnaaw rek.
Yim takk.
Yootu rek fas ci ginnaaw.
Maa la ko wax. Fas benn côté bi rek bàyyi noonu.
Jeex na tàkk.
Nga xam ne day neex a dindi.
Gis nga turu yi mu def nii, lu ne xaar xaj na fi. Turu yii ci caay-caay la bokk.
Ah, turu yi action bi sax mën na fa xewee.
Turu yii, micro bi sax bu jógee mën nga koo jaarale ci turu bi pour di ko wan ne maa la gën a bandi.
Dégguma nga ne waxaatal.
Turu yii. Micro bi su jógee mën naa pëtëx ci turu yi.
Loolu am na. Loolu am na ndax turu yi nekkul turu yu ndaw.
Doo xanaa xamoo ni am na góor ñoo xam dañoo bëgg bu ñu nekkee yow ci kaw lal Dañoo bëgg bu ñu nekkee yow ci kaw lal nga sol slip.
Rouge blanc bi sax dafa rafet. Ngay sol silib.
Loolu lañ bëgg, ñu summil ko seen bopp.
Dina woon ne lii daal maa ko moom li may jëli. Maa ngi jëli sama alal.
Dañoo bëgg nga sol slip, ñu summil ko seen bopp. Am góor ñoo xam dañuy bëgg a booral slip bi.
Ay Mbodja Mbaye, ay woy waa Mbodja, buñ booralee silib bi lu ñuy def?
Dañ koy boral di ko xool.
No réew baaxul, damay réew gis ku ma gën a dee muy yow.
Lii ma lay wax, Li ma lay wax, góor ñaa ngi koy dund, ku ci nekk ak li lay daaneel.
Vérité absolue.
Waaw.
Tu as parfaitement raison. Ku si nekk li lay daaneel.
Am góor ñoo xam nga takk si tey ñu génneel ko seen bopp. Soo defee
Li nga wax nag moo ma jaaxal, ñaari dajale ko nii.
Wax kay, ah, ñaar yooyu dajaloo, jigéen ñaa ngi koy jooy, dañuy bëgg ko boole di ko nàmpandoo.
Sax bi ba doyoo sax ba ca des.
Waaye waxuñu weeni mel ni baag daanu ci oom de.
Déedéet.
Weeni ngay dajale ci cité, góor rocce ko boppam, ñaar yëpp téegu. Am na jigéen ñoo xam tant que defoo leen loolu du ñu hésité.
Mooy kii moom nee na dajale boobu nga wax, jàpp ñaari dajale ba micro bi ñëw dugg foofu. Oh. Nee na loolu boobu.
Gis nga loolu tey jigéen ñu bari ñu ngi ñàkk a set, di am problème boobu, bàyyi seen jëkkër bu guddee seen xel ne ci ñoom ñu naju, te pourtant mën nga ko daane foofu.
Foofu rek góor mën na fa am yëg-yëg.
Mën nga koo yëgloo foofu, mën nga koo wayal, ndax foofu tey boo ko dajalee.
Bu fa jàllee.
Def sa benn lubrifiant téye ko mu dem dëkk demaan, mën na ci yëg boppam. Góor lu ko dimbali yomb na, te loolu yëpp ay yàqukaay la, ay yàqukaay góor la. Am na góor ñoo xam ku ci nekk li lay daaneel, am ñoo xam ni deux pièces def si fer yi sew ruuj.
Ñi estiri nga leen di rey.
Waaw, léegi nag boo leen ko defalee, ñoom dañuy bëgg suñu nekkee yow defa, ñoom ñooy dindi seen bopp.
Da ngay ko nële.
Waaw, moo leen di neex.
Xam naa bu baax li nga wax.
Te loolu jooma nga nekk ak sa jabar ni sax mu sol déguisement bi, nga toog di ko summi benn par benn, bokk na ci gën a neex ci néeg.
Jëlal bi rab yi. Xewoon na rek, waaye nit ñaa ngi koy xewalaat.
Mu takk si dee toog, li mooy maa yi.
Maa yi.
Waaw.
Nit ñaa ngi koy indiwaat ndànk ndànk.
Mu takk si dee toog, sol deux pièces am toog, woo doo sërëm, nga toog di foofu moom di dindi benn par benn. Guubu neex
Mais moo gis nga tamit, est-ce que foog ni nga ne maanaam jigéen am na nu muy préparer néegam, préparer guddeem, préparer yaramam ci boppam, solee na mag yëpp, mu daaneel góor te góor yeggul ci kawam?
Waaw.
Loolu da ci am solo.
Yoo ne nga
Am na ci koo xam ne nee na man moom su ma sonnee bañ a def ak sama jëkkër dara, jour boobu lay gën a sol lu garaaw, jour boobu lay gën dama koy jommal sama tenue de nuit bu ma ko solee ba ko dàll yi may sol nga ba àddina.
Maa xam nga am na jigéen ñoo xam
Am na ci yëg-yëg daanaka te yegguñu fa ñu war a yegg.
Mooy seytaane ji. Am na jigéen ñoo xam ne xam nga lay sol déguisement. Bu ñu meroog yow.
Pour war na ne doo fi dëpp.
Waaw, pour bëgg def sa xel, après duñ sa yëg yow.
Mais loolu est-ce que normal na?
Déglu ma rek, am na jigéen ñoo xam ne suñ bëggee ci yow dara la ñuy sol déguisement. Su góor demee ba xam ko ci yow, góor yi léegi la kenn dul pine. Tollootuñu foofu ñoom.
Dëgg la.
Dañoo dépassé foofu. Gis nga góor la nga ko tàmmaloon te ba ngeen di jiboo, su ngeen amee problème ba xuloo gën koo mën.
Lu leer.
Bu dee sëykat nga de, dama laa tàmmal bu guddi jotee ma sol sër bu weex, dama laa tàmmal nuisette, dama laa tàmmal robe yu yaraax, dama laa tàmmal ay fer, dama laa tàmmal drap bu weex, dama laa tàmmal fer yu rafet. Waaye boo xuloo sa jëkkër sa lal dara bu couleur, doo taal cuuraay, sër ba nga xëye woon nga yendoo ko moom ngay fanaanoo ak moom, wala nga yóotu sa tubay takk. Loolu mooy xeex bi. Sëy yu bari yu tas, loolu da cee bokk ci di ko tas. Jigéen da ngay nooy, jigéen da ngay nangu, jigéen da ngay mën li ngay def. Dañoo meroo tey, dem nga, boo ñëwee rek may fekk ma gën a correct. Yow correct rek nga ma xamee woon, waaye da nga ñëw fekk ma gën a correct. Ndox ma la daan may dama la koy may, taajala dama naan taajala añ, nga dugg ci néeg ba fekk mu gën a correct.
Lu leer.
Sama kanam nag.
Maanaam wàññiwuma dara ci li ma doon def.
Sama kanam nag boo ko xoolee da nga xam ne giifaguma. Waaye yow sama giif lépp lu ma doon def ak yow tey laa koy gën a def.
Xoolal yéen diggu yu xajam.
Ah, bu guddee nag ma sañse nag Bu guddee nag ma sañse lu rafet, te su ma tëddee du ma la woon ginnaaw de, na ma daan wone kanam jàkkaarloo noonu lay def.
dara. Lu sa xol naqari naqari.
Xool la ba xam yow di nga wone ginnaaw, boo ne wëlbit wone ginnaaw nag mën ne wëlbit tëdd, te tëdd bi du ma nelaw de, dama naa wëlbit tuuti ba xool ba xam mbir mi dina baax xam du baax.
Bu baaxoon doo gedd.
Su baax geddu ma.
Mbuuji da nga am fulla.
Musuma gedd.
Wala yëf yi ñàkk
Su ma nee wëlbit tuuti nii xaw a nelaw nelaw lu nii gis réagiroo, ma ne wëlbit jël sama loxo gàll la.
Di wër loo dencul di jeex.
Eh.
Kon defante daal ba ci maanaam wàllu boobu defante amu ci yoon.
Jeeg bu non, jeeg bu durunglu dëgg, jeeg bu gën a durunglu moo dàq sëy.
Luy durunglu?
Ñàkk jom. Tourneel lii sama yëf la.
Loolu dëgg la.
Ñun ñaar Waaw.
Li nga moom jël ko. Ci fulla la bokk.
Dama laa soxlaa te fii doo fi nelawee de.
Ñaw.
Góor dafa bëgg su ñëwee aju nga wàcc, loolu la ñuy doyee jigéen.
Wax nga dëgg de, waaye góor bu aju nga gën ko aju yëpp.
Barke Seydina Mouhamed Jooma. Billaahi wallaahi.
Boo de waxal yaa ngi defar lu bari.
Sama bakkanu njaboot Jooma, sëy bu tas laa gën a bañ sama àdduna.
Ndeysaan.
Moo tax saa yoo ma laajee sa xalaat rek, ma teg la ci loo xam man booy wax ak man doo am mukk dëgg ci couple. Chaque jour ku jigéen ki laay dal.
Parce que moom nga bëgg a ñaax mu gën a sëy.
Waaw, maa bëgg nga nooy. Soo nooyee nag tante nu ne dara demul, su boobaa boo tasee am ndam te Yàlla day jugé.
Na tànk yaa ngi ci defal rek li la wax.
Waaw, te gis nga loolu nga ciy sàkku sa borom kër ba am ko, bu ñu xamoon li ci ne dinañ ko tarbi bu baax. Waaw, góor yi tey yii ñoo gën a yomb liggéey doom ju baax sax góor yi njëkk ya.
Ndeysaan.
Waaw, góor yi tey boo amee fi ngay jaar durunglu mën li ngay def, mën ngaa liggéey ci ñoom loo xam ne ëllëg ci sax njaboot lay feeñ.
Loolu am na.
Xam nga nag ñuy dugal ci nopp xale yi naan leen ñi seen ndey gënoon a son tey soo seen doom ñoo fi ne di tereene. Maa ngi koy dégg ci internet bi.
Dëgg la.
Influencé ñu xale yi. Gis nga Mbodja Mbaye mi ñuy sotti ko xeex.
Loolu du wax ju rafet sax.
Mbodja Mbaye mi ñuy sotti ko xeex, xale bu ko ci jox nopp wala sa xaw ma doom dina la Xaw ma doom du la tere, waaye ci kër moom da kontaan ci yow.
Di nga sëy. Loolu am na.
Te jooma ngay nàmpal sa doom.
Te ku sa jëkkër nag kaay danga wax wax ji de, ku sa jëkkër kontaan ci yow tôt ou tard day metti, waaye doom teral la.
Da lay teral.
Amul damay ma ñëw.
Da lay teral. Ngay nàmpal sa doom, sa jëkkër di kontaan ci yow, nga nàmpal sa doom yow ànd ak sa mbégum jëkkër. Moo tax ñu ne la muñ kenn du ko forcer. Koo gis mu muñ ba pare jur fa doom yépp mu bon, muñu ñàkk pexe la woon muñ. Muñu ñàkk pexe ak muñ te Yàlla rek tax.
Bokkul.
Du benn.
Dëgg la, dégg naa dëgg, dëgg la.
Muñ nag te Yàlla tax moo jafe. Waaye dafa jafe, waaye ku ko mën arrivé. Waaw, joomu ñun ay doomu jullit lañ.
Dëgg la.
Ay sénégalais lañ. Suñu génnee ci waxtaanu góor ak jigéen, dama laa bëgg a cax tuuti ci xale yi tey.
Am na ci solo, foo aw yoon la.
Il faut ñuy góorgóorlu ci góor ñi.
Foo aw yoon la.
Il faut ñuy góorgóorlu ci jëkkër yi. Sëy du ay caaxaan. Sëy ku la ni neex na waxu la dëgg. Sa jëkkër ju yor ak yor lu na gàññ ak milliardaire ak, il faut nga am looy muñ. Il faut nga am souffrance bu nekk sa xol boo xam ne Yàlla moo la ko nattoo nga koy muñee. Ñun ñii di wax ci internet ñu ñuy dégg, ku ci ne am nga looy souffrir sa biir néeg te yaa nga fa toog. Man jooma ku ma digal sëy nga war a sëy.
Lu leer lay.
Jooma man ku ma digal sëy nga war a sëy, ndax ba ma toogee ba tey juguma.
Déedéet.
23 ans. Man ku ma digal sëy nga war a sëy.
Dëgg la.
Ki la du dugal sëy doo ko déglu mooy kii dem tey tas suba ñëw ginnaaw suba. Amul expérience sëy jarul ko benn coono bi ba tax moom muy digal kenn sëy.
Dëgg la. Tey sa coono démb anamu.
Jooma loo xaaru du la fa fekk.
Waaye ay mbuuj am na sëy yoo xam ne da ngay muñ ba dee.
Jooma waa non non, muñ ba dee ba Jooma xool muñ ba dee ba romb lu ñu muñ ñun.
Ci forage.
Yàlla atte nekkal ci dëgg. Jooma sunu yaay lu ñu muñ ñun duñ ko muñ, te ñun lu ñu muñ sunuy doom duñ ko muñ, ndax àdduna day gën a avancé, day gën a changé. Ñun li ñu toog ni di ko muñ, xale yaa ngi ñëw mu gën a nooy ci ñoom, te su boobaa la ñuy gën a tële. Xaw ma dina ma fi fekk, xaw ma duma fi fekk, waaye nañ bàyyi xel bu baax sama wax ji. Day gën a nooy, di gën a neex, xale yi di gën a tële, parce que la mujjee gu gën a judd moo la gën a niil. Te yaay yi waxatuñ seeni doom dëgg. Nday da nga daan di doomam riix daj ko, ngay son sa ndey di sonn ci kër nga gis li muy daj, nga toog jël sa bët teg ci sa coono yaay jooju. Sa ndey liggéey na ba dee, jurul doom joor lu ne gaañ, mais jur na doom joo xam kenn du ko toroxal.
Déedéet, lu leer.
Jur na doom joo xam ne mbooloo mu taxaw ne hee ñépp déglu ko.
Maa la ko wax.
Jur na doom joo xam ne kenn du ko àll ci mbedd yi, tuxoo naanoo mandi woo ne woo ci fenn foo xam ne ku la fa fekk xeeb la. Liggéeyum nday la.
Loolu rek liggéeyu nday la.
Tuuxi doona goo dugg ba njaakaar doo ci génn, su borom tegal loxo, liggéeyu nday la. Dañ koo xeeb. Li ci des wërsëg la. Liggéeyu ndey bala mu laa feeñu dëgg nga dugg loo mënta génn. Dugg ci loo xam ne danga naan lii moom te kenn du tax ma génn ci. Yàlla ñëw yëlëb la ci ba nga sa tegale na le. Jéem nañ fee toroxal nit ba tàyyi te du torox. Ndeyam ma liggéey kër baayam.
Dëgg la.
Moo tax damaa toog ba tey dégg ay magi kilifa Daan wax. Paa bu yoroon ñetti jabaram ni ñetti ñëpp nag laa gërëm, ñetti ñëpp a sëy.
Ndeysaan.
Waaye nga ko mujj kii, lu tax doomam gën a tekki? Yaayam dama daan sàkku ci kaw lal bay bañ, mu di ma naxtaan ba am ma, te moo fa mujjee sëy si.
Mu ne yaay ji da ko daan sàkku.
Da ko daan sàkku mu sonn. Ndax boobu ñetti jabar, ñetti ñëpp liggéey, mais ki daan sàkku moom ba mujj gi mu naa ko dangaa ñàkk jom ak dangaa soof, dangaa bëgg góor ak yooyu.
Moom ku góor ki sonn.
Kooku la fa doomam njëkk a arrivé.
Ndeysaan.
Ndax paa baa ngi ko daan amee ci anam bu sedd xol, anam bu neex, anam bu doy waar. Ku jàppe nag ne sëy dafa yomb ba tax nga dem sëyee ko nu la neexee.
Kon sëy daal mooy action bi xew ca néeg ba.
Waaw, dafa sosu ci kaw lal.
Kon sëy bi ñu naan sëy sëy loolu la.
Doom mi ngi ci kaw lal, doom mi ngi ci weenu yaayam.
Weenu yaay bi fan la?
Xam nga tey jii am na ñoo xam ne, am na jigéen ñoo xam bu ñu meroog sa papa dëgg sax duñ la nangoo nàmpal.
Loolu yoon la.
De duñ la bëgg a nàmpal ci kaw mer mi, dañuy bëgg a bàyyi ba giif. Am jigéen ñoo xam buñ la meree duñ la nàmpal seen doom, ndax defe nañ ni bàyyi bi lañ koy def.
Léegi yow ñaar yooyu ban nga jàpp ne moo ci yoon?
Man su ma meree damay nàmpal sama doom parce que mer mënul ñàkk, mais jàppalu ma sama papay doom tarfatal ay ni ci lu bon. Man jooma su ma meroon fii léegi nga génn ci man fii lay tur ba la jaxase, su ma yeggee naan ndox pare naa ci. Ku dul mer baaxoo, waaye kuy mer te doo baax baaxoo.
Dëgg la.
Te sëy yu bari mi ngi ci biir kër yi di tas, xam nga lu ko tas? Ñëg.
Surtout.
Mer ba rusatee wàcc.
Surtout.
Yéeg ba rusatee wàcc.
Surtout.
Sa jëkkër gën laa yéeg te amoo xolu wàcce ko.
Dëgg la.
Jëkkër ju dëkk naan jabaram baal ma àq, baal ma àq, du ndam. Man dama ko ragal. Chaque jour baal ma àq.
Soxna yaa sa saafoo baalu àq.
Sa jëkkër yëgër Yëgëri baal ma àq, yëgër yëgëri nga di ko ndamoo di ko fëgge dënn. Sa doom du wax mukk ñu dégg ko.
Ah.
Waaw, liggéeyu ndey dafa am solo ci doom.
Même jëkkër bu la tooñee bul nangu mu baalu la.
Jëkkër bu la tooñee communiquer ak moom, mais su la nee sax yow tey jooma tey man maa la tooñ ba nga xam maa la tooñ, baal ma àq, nga ne ko yow waroo maa baal, man maa la war a baalu, dëgg la gaa yaa ma tooñ, waaye ma ne maa ngi lay jéggalu ndax ni ma defee waruma koo defee, ma ne maa ngi lay baalu àq bu baax. Boo lëggatee lii dootul amati.
Dëgg la, jox nga ko leçon de vie.
Yow xam nga ni sa jëkkër moo la tooñ, moo la baalu, waaye delloo nga ko baalu bi, yow waroo maa baalu.
Loolu da koy rusloo sax, day tax ëllëg du def.
Waroo maa baalu ndax yow yaay sama sang, heure la rek, donte tooñ nga ma, waruma ko woon a faje nii. Jooma musuma fanaanoo sama meeru jëkkër man boo ja.
Ah.
Waaw, timis ma giif.
Moo di lay wax ni.
Timis.
Moo di nekk te dof bi sëy la de.
Boole su ma liggéey ba wàcc, lu ma romb du rafet, dama ko ñëw jënd ni la baal ma àq. Man baalu àq ak naan ci ndox mi laa yemale.
Defu la dara, rëyoo ko. Am na jigéen ñu ko rëy nag.
Damaa gaaw ci baal ma.
Ku ko non, ku ko rëy nag yaa ngi ci musiba.
Jooma man bëgguma jigéen bu rëy, bëgguma jigéen bu diis. Lii may wax nañ may dégg. Damaa bëgg xale rek tegu ci yoon. Gaaw a xàdd gi ñuy gaaw a xàdd ci muñ moo tax sëy di tas. Waaye ku ci toog muñ te Yàlla rek tax, parce que Seydina Muhammad sunu borom dalay may ndam. Ci nii wala ci nee.
Lu leer.
Sa doom yépp du ñu àndandoo bon. Foo jaar man ku la ci Yàlla teg loxo mu siggi la ci kaw.
Loolu am na.
Te góor ñee la gën a xam day ju liggéey de.
Ñoo dof.
Ba ci xale yu góor yi nga xam ne ñoo naqaree tee, xam nañ jigéen ñu nangu de. Am na góor ñu dëng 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 ba raw dëngaabul. Waaye dañuy dem ba mu yàgg ñu ne siggil xam ne sama jabar ci jàmbaar la de.
Ndeysaan.
Ñaanal naa yaayam de. Jëkkër bu la gërëmee, ngërëm loo xam du ngërëmu ragal, du ngërëmu bëgg lu la neex. Ndax góor ñu bare ngi fi xaacu di gërëm seeni jabar, bu ñu leen gërëmul dee du ñimee dugg ca kër ga. Ngërëmu ragal ak gërëmu su ma ko deful sama jabar du bég bokkul de.
Lu leer Lu leer.
Ngërëm lii day génn ci sa xol.
Bu dëggu. Boo xam ne ku jigéen kee liggéey li tax
Sa borom kër ñaanal la ko directement, barke Seex Ahmadou Bamba, kenn mënu teemu dal.
Ndeysaan.
Ngërëm lu sedd guy ci xol, sa jëkkër génne ko ci xolam ni la ñaanal naa la ko.
Ndeysaan.
Du génn mukk ci xol. Te gis nga ngërëm loolu day dem directement ci sa njaboot.
Du taxawaalu.
Moo tax ñu ne jeeg dina sëy ba jaay doomam yëgu ca dara, jeeg dina sëy ba lambal doomam yëgu ca dara. Am na ñoo xam seen doomi góor sax da leen di xëccoo.
Ndax sëy bi seen ndey sëy. Dañuy seddal xolu góor ñi.
C'est vrai.
Te góor ñi di apprécier seeni jabar.
C'est vrai.
Di leen bégal. Sunu yaay yi ñu jur bañu fi. Caaxaanuñu woon sëy. Sama yaay danaan daw di daw ba jël yére bi muy da sol ci yaramam, amatu ko woon, man sama yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay daan dem ba dara bu mu lal amatu ko, da ko daan lem dem jaay ñëw yokki njëlam. Sama waajur bu góor ni ko sa doom dépasse du ko të jooma maa ngi sant. Yoor mu ne la gaañ, mais sama yaay benn doom traîné wul.
Ndeysaan.
Doom ju fi màgg di nga gërëm mbaa nga xarab.
Maa nga xarab. Lu leer.
Ñett la sama papa yoroon ci kër.
Lu leer.
Moom muy dernière jabaram di xale bu ndaw sa yeeg sama papa, waaye ñëpp ñi ngi sant Yàlla ci ak njabootam. Ba muy dem xalaatul dara ci njabootam ndax sëy na ko. Su masaana aye, sama papa day teg lay tànkam tëdd ci këru ngéwël koo xam ne 6 kilo doyu fa. Danga daan yàq taxaw tiim leen ñuy lekk, sa loxo du ñemee dugg. Waxambaane tiim bool bi di lekk, nga taxaw boot sa doom di yor sa loxo di génne, wala cin la nga yekk xooju ñuul ña ngay dem toog di ko yëy ci këru ngéwël.
Ndeysaan.
Tabaski bu jotee ngay daw di wuti ji loo xamante yaa ngi koy jox say doom ñu sol.
Moo ñu li ngay wax yëpp sama xel baa ngi sama ndey ji nga xam ne wax dëgg neex Yàlla noonu la sëyalee sama baay. Sama baay di ko gërëm du benn du ñaan ma fekkee parce que Seydina Mouhamed, sëy dafa am solo. Surtout gërëmu.
Jooma. Lu waay jënd sëy, sëy ko gën. Maa ngi waxtaan góor ak jigéen rek. Ñu naan Mbodia Mbaye dafa vulgaire, Mbodia Mbaye dafa bon. Joom at ba mu juddoo ko bon sax juddu ci fay bu baax laa bokk. Sama yaay dafa sëy ba naax, waaye sama papa du ko gërëm. Di sëy ak nit nag ba am ngërëmam mooy doom jii di Mbodia Mbaye tey.
Mbodja di wax rek ñu lay déglu, nga foog ne ku ndeyam liggéey.
Nga taxaw ci mbooloo wax dëgg la.
Waaw. Yàgg bandi ñuy nekk ci mbedd bee nanoon a yem, benn nit déglu la rek. Maanaam loolu du Yàlla ku ne la koy defal.
Waaw.
Ñaata nit, ñaata doomu aadama ñoo jàngee ci yow?
Voilà, ba pare nag dala daan la fekk ci sëy sax nga koy këll-këllee mu poñe la rat. Sama yaay dama daan dóor ba ci biir néegu sëy, dafay yendu ci gis nga def naka surub noonu mu futteeku moom nekk ceeg yow. Mooy yaay ju daan wax doom doom dëgg. Doo am mukk dëgg ci kawam sa kaw jëkkër. Taxaw damaa sonn, damaa def lii, damay génn, damay nii, mu ne la yuut te fa ma nekkoon ba tey maa nga fa toog sëy rek ba dee.
Yaa xam ne
Du gis nga la ma dajoon kër ga, sa kër bàyyi nii la meloon, sa kër bàyyi nee la meloon, te lam la wax noonu la meloon, noonu ngay toog di ko xam, dara ëpp la ci. Muy daw nga koy gis, sa yaay di jaay dara ba nga koy gis, sa yaay di jaay ay sërëm ngay ko koy gis.
Laay laay.
Sa yaay daan root dem robinet mbedd ba paanam fees, mu jël teg dee du am lu mu fayee, te boobu paan 5 dërëm la.
Laay yàgg nañoo muñ suñu yaay yi.
Léegi robinet yaay ci biir kër yi, ku ko liggéey?
Ndoom génn day añub doom.
Liggéeyu nday añub doom. Yaay yi il faut nu sonn. Li Pape Cheikh Diallo wax rek, nday yépp liggéey, mais coono yee bokkul. Coono yi ndax ñoom la seeni yaay daj, sunu yaay dajuñu ko, te ñun li sunu yaay daj ñun duñ ko daj, te ñun li ñuy daj sunuy doom duñ ko daj. Kon nañuy gën a góorgóorlu ci sëy, di bàyyi xel sëy. Man Mbodia, li ma gën a fonk ci sama àdduna mooy sëy. Mbirum biir néeg mi yépp wax naa ko.
Mbodja, boo déggee sax ñu naan la muñal lu neex, duñu muñ loo kenn lu neex.
Déedéet.
Lu naqari rek lañ lay muñ loo, ndax ñi lay muñ loo xam ne li nekk ci biir néegu sëy.
Ah, imaam yi lay muur nag teg la ñoom ñëpp ku jël wax sa morom. Tey am na doom yi fii mu juddu tey di ñu leen di muur ñuy sëy, kenn du jël exemple seeni yaay.
Waaye góor ñi tam war nañu jàppale jigéen ñi.
Am na doom yoo xam dañuy toog ñu leen di muur ñuy dem, mais jëluñu exemple seeni yaay, ndax seen yaay ja muy Mbodia Mbaye def fi lu tax ñu jëlee moom exemple.
Dëgg la.
Waaye ku fii sëy dañ lay ñaax, wax la la nga war a daj, di la teel a xamal ci mbir mi. Boo demee yombul, waaye na nga muñ ba ñu muuree guddi, nanguñ suñu kër ndey yóbbul ñu góor guddi, lañ war a xam ne du yomb. Ku nekk jëkkër ji la Yàlla jox, ku nekk melokaan bi la Yàlla jox, mais yow yaay tarbi ba am ci moom ndam. Moo tax góor gu tàng gën a naq neex a sëyal góor gu sedd. Góor gu lewet doom am ci moom doom ju baax mooy mille sens la.
Ndeysaan.
Parce que loo ko def baax na, du ne du ne ah, nga topp tëñax rek defe ni yaa ngi sëy lu rëy, fekk sa yow dara yaa ngi lor sa bopp.
Lu leer nga wax.
Jëkkër jee lewet, amul lu muy bañ, amul lu muy bëgg.
Ndeysaan.
Taxaw ci digg boppam bi di cappi cappi, dara safu la ci, loo ko bëgg a wax wax ko, parce que dafa lewet.
Dafa lewet. Macha Allah.
Noonu la ko Yàlla bindee. Kooku gën a naqaree am doom ju baax. Góor gi nga xamante ni boo nee xàcc mun a xàcc, kooku da nga koy liggéey far force.
Ci nii wala ci ne.
Ci nii wala ca naa, du la may dara.
Dara.
Du la may dara.
Sama tegaloon góor gu lay wala góor gu tàng, góor gu tàng jër laay jël man. Ci ngay mën a liggéey lu baax.
Fa ngay liggéey, parce que loo def mu taxaw ne li nga def nii nitu fitna.
Di nga xam li muy bañ, di nga xam li muy nangu. Waaye góor goo def loo xam loo wax mu ne bonjour lewet doom, di nga lor sa njaboot gépp.
Ndax li baax doo ko xam. Li lor sa sëy doo ko xam.
Comme
dëgg neex Yàlla, wax dëgg nga ku lewet.
Nepp rek ni am ndox rek, lu ma neex naa def. Te liggéey boobu ngay dem nag, ci nga yàq ñëpp, sa njaboot gépp benn par benn. Waaye góor nga xam boo ne tipp mu taxaw ne tipp, kookoo leen liggéey loolu baax. Mooy loolu transfert fi ngay jaar.
Macha Allah, am na solo Mbodja. Saa yuñ pelloo mu neex, ndax duñ def lu dul di waxtaanee li nga xam ne askan wi ñoo ñu koy laaj, doon lu ñu bëgg. Yàkkamti nag dimanche bi lool lool lool. Képp question yi nga xam ne jotoon na fee ruus, leer nga ko bu baax a baax ci mbirum Balthazar bi, dugg nga ci génn ci, dugg nga ci gém diggante fer yi ak sër yi, dugg nga ci diggante jonge bi, nan la ñuy téye borom kër, muñ gi, loolu yëpp wax dëgg neex Yàlla laal nañ ci. Mu doon point yu am essentiel, yu am solo yoo xam ne waxtaanee nañ ko tey. Di lay wax ne li ñu yoroon ci heure bi, li ñu dese woon ci heure, daa mel ni waxtu bi dañ nañu. Duñ def lu dul jox la kàddu bi nga nuyoo, tàggatoo ak waa askan wi.
Aja, mi ngi noonu Jooma, kontaan rek. Tey émission bi sax bu sori woon tuuti, xol yi dina tooy. Waaye dama leen di xamal rek ni sama wax ju bari ji yëpp pour sëy la rek.
Dëgg la.
Sama wax ju bari ji yëpp pour bëgg xale yi di gën a góorgóorlu Rek.
Kese.
Ndax xale bii daw di la di tafu sa kaw, di la wax Jooma, xanaa xam su ma toogee di waxtaan ba léegi, xale yi ne sama ginnaaw ñoo ma gën a poussé.
Billaay mbaay.
Bu doon mën a sama jëmm ji di missionné naa bu yàgg, ndax maa ngi dégg lu ne.
Lu ne yaa ngi koy dégg, nga téye rek.
Jooma, commentaire lu ne lañ ma yàq ci pour ñoom fi toll nii, Yàlla xam ne da ngay dégg sa kola ni yow mbaa fréquenté woo Mbodja, mbaa àndoog Mbodja.
Lu ne yaa ngi koy dégg, nga téye rek. Yow Mbodja, nit ñi loolu la ñuy wax.
Ndaxte maa gën a bon ci jigéen ñi. May mu doon liggéey bu metti.
Moo tax nit na bàkkaaru nit boo ko jegewul wala fréquenté woo ko doo ko xam.
Mu doon nag liggéey bu metti.
Ku ragal Yàlla ngi, ku gëm Yàlla ngi, ku alalam dul boole kenn, ku rafet xol, koo xam ne lu mu am ci loxom bii yaa ko fa bàyyi, koo xam ne du fat waxtu. Su ma ñëwee julli kaata laa koy woowee. Mbodja bala moo yéeg plateau dina julli, Mbodja dina saraxe, Mbodja man de li ma ànd ak moom yàggul de, waaye wax dëgg neex Yàlla, ñime Yàlla, ragal Yàlla rek laa gis ci moom. Doon doomu jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, loolu laa gis ci moom. Nit nag liggéeyam la, wax la xam, bokkul nu muy def, li mu xam rek lay def. Doon doomu géwél nag, wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dénk ko làmmañam mu ciy dimbali ñu bari. Donte nag maanaam wax ju ñaaw mënta ñàkk, mais mbaay wéyalal barki Serigne Saliou, sëy yi ngay defar, man mii di lire commentaire yi da xam naa ko, ndax góor ñiy dugg di bind naan moo tax sama jabar changé, ñii naan sama sëy nar naa yàq, ay conseil Mbodja moo tax sama sëy normal. Man mii di lire commentaire yi, man maa leen mën a wax loolu, di leen ko seedeel. Xëy na nag nit ñaa ngi wax lu ne, waaye wax dëgg neex Yàlla, nit ku baax a ngi nii, nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku toog kenn fayu ko nag ngir wax sëy yi rek, ndax du kenn weer bu dee nga yëkkati xaas si yéen ñi, yëkkati ko fajal ko soxlam, mais defar sëy rek a ko tax a jóg. Barki Serigne Saliou. Ba tax na wéyalal mbaay.
Nañ tëj.
Fi nekk di jooy, tëjal. Macha Allah, mu ngi noonu, xol bee fees. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, dinañ fàttali ne yére bi madame Diédhiou fi jaar ñëw ba mu rafet jox ma ko. Sama xol a fees, ndax wax dëgg neex Yàlla day dénk lu ne mu téye muñ, lu ne mu ngi koy dégg. Waaye maanaam liñ naan ku boot, xaw ma nuñ ko Olof Njaay waxee, xaj yi mbaw la. Ba tax na wax bi boo sa liggéey moo la yóbbee lii. Di la ci ñaanal Yàlla suturaal la ci li nga xam ne ñu ngi koy foog wala li nga xam ne ñu ngi koy teg sa kaw, Yàlla di la ci setal chaque jour, di la ci ndamal ci kaw ci lu baax rek. Barki Serigne Touba, yow bul tiit, bul ragal, taalibe Sëñ Bàmba nga te waxoo fi lu ñaaw, defoo fi lu ñaaw, jàngale rek la tax a jóg. Mbaay di leen jox dig daje dimanche prochain, pareille heure.